بسم الله الرحمن الرحيم. يقول المصنف رحمه الله: باب الشرب بثلاثة أنفاس. عن ثمامة بن عبد الله عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه كان يتنفس في الإناء ثلاثا، وزعم أنس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يتنفس في الإناء ثلاثا. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم شرب فتنفس فيه مرتين. Suñu bind tey mu ngi jëm ci nañuy naanee. Suñuy naan war nañu noyyi ci diggante bi naka la. Moom Ibnu Maaja rahmatullah alayhi mu ne buntu bi lama cay junju, kuy naan mën naa noyyi ñetti yoon, bi maanaa naan dindi naanu bi noyyi naanaat, bi maanaa bañ a noyyi ci biir ndox mi muy naan. Mu indi riwaaya bu ñu jëlee ci Anas, Sumaamatu ibn Abdillah nettali ko, mu ne Anas radiallahu anhu bu doon naan dina noyyi ñetti yoon ca naanu ba, bi maanaa naan toxal naanu bi noyyi, doon na ko def ñetti yoon. Mu ne Anas nag daa jàpp ne mu ngi ko gisee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndaxte bu doon naan dina noyyi ñetti yoon. Mu indi hadis Abdullahi ibnu Abbas radiallahu anhu, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan na noyyi ñaari yoon. Kon hadis bi boo ko boolee teggiinu naan lay joxoñ, donte wuuteeg moom du doon lu xaraam, du doon ne bidaa la it, waaye nag dëppoog moom mooy li gën, ndaxte naan dagg ko te booy naan nga toog, loolu mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def. Te ñi yittewoo wér gi yaram it jàpp nañ ne looloo gën, ndaxte boo gisee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tere dëtëm ndox, noyyi ci biir ndox, loolu yépp boo ko seetee leer na léegi ci jamono, nit ki li muy noyyi mun naa doon lu ànd ak tooke, lu mun a jur leneen, ndaxte borom bi subhanahu wa taala baaxee na ko ba mu dal di ko génnee ci génnukaay yi, te yooyu yépp mbaaxu borom bi la. Yooyu di génn nga xam ne mënoon na koo lor bu génnut, moom mu dal di ko génnee. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dal di tere yooyu yépp ci dëtëm, ci noyyi ci ndox. Amma naan dagg ko nag, loolu moom dañ koo dal di boyal, def ko daal moo gën, doonte wuuteeg moom it xaraamu, waaye jàpp ci lu gën daal moo gën. Ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa taala, yal nañu yombalal li gën, baaxee ñu yiw, teg ñu ci yoonu njub, nëbb suñuy sikk te jéggal.
Kon mbokk mu ngi noonu, bu leen fàtte abonné te ngeen partagé vidéo yi bi iznillahi taala ngir daawa bi mën a jàll. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.